Nan nga doon def bu dee dangaa nekk ci liggéey boo xam ni liggéey bu la ñor la, bu la soxal la, ay nit di la romb, di la saboote, di la reetaan? Univers bi, asamaan si, suuf si, naka lañ wuyoo yuuxu Seydina Nuux bi nga xamee ni mi ngi ko yuuxu woote ko, fekk mi ngi am xol bu fees dell ak naqar. Tey ñu war a gis àdduna bi tukkeem bu njëkk. Waaw, àdduna bi njëkkoon na fi tukki, tukki boo xam ni bokkut ak tukki bu mag ba ñuy xaar. Tukki boobu ba mu amee, naka la ci ay animaux ak ay nit muccee ba tax loolu yépp raaful, jaare wuñ fi jóge fi ba faw, jaaree ko ci benn bato bu mag bu Seydina Nuux doon defar. Tey ñu war a ñëw ci xaaj bu ñaareel ci histoire Sayyidul Mursalin Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam. Seydina Nuux tàmbali na di defar bato boobu nga xamee ni moom la ko Yàlla doon defarloo. Waaye nag dex amu fa woon, géej jegewu fa woon. Mi ngi doon jëfandikoo ay bant yoo xam ni moom moo jëmbatoon garab ya ca loxol boppam ci ay at yu bare bare ci ginnaaw. Aw gaayam daan ko romb di ko saboote, naan ko: Nuux, léegi menuisier nga gannaaw ba nga xamee ni ab yonent nga woon. Waa d'accord, sa bato bi moom fan mu nar a daw ci kaw suuf si? Seydina Nuux tontoom bu simple la leen doon tontu, te mooy lan? Yéen a ngi ñuy ree di ñu saboote, baax na, bu ëllëgee mbir mi dana wëlbatiku. Parce que moom dafa daan gis, xamoon loo xam ni yéeféer yi xalaatul ko sax ba koy xam. Léegi nag rendez-vous ba war a agsi. Yàlla daal dina jox Nuux ay màndarga yoo xam ni mooy wone ni mbir a ngi bëgg a am. Màndarga yi mooy lan? Furne bi nga xamee ni moom lañ daan jëfandikoo di ci taal, di ci defar seen ay mburu, moom moo war a jëkk commencé ballu ndox pour am lu mu wone. Ci jamono jooju asamaan si ubbi buntam, suuf si ubbi bëtam, ndox ngi jóge ci suuf di yéeg, du jóge ci kaw di wàcc. Pour lan? Fas yéene far lépp liy tooñ ak képp kiy tooñkat ci kaw suuf, kenn du des, ñépp. Yàlla daal dina sant Seydina Nuux, ndax kat lii bëgg a am bu amee ba noppi léppay raaf, dara dootu fi des. Yàlla lan la sant Nuux? Keni lépp lii animal na si jël peer, góor ak jigéen, dugal ci bato ba. Bum ci yam, waaye nag nit ñi, képp koo xamoo ni gëmoon na Nuux, nangoo ànd ak moom, nangu koo muñal ci jafe-jafe yi, na ànd ak Nuux ci bato boobu. Ci biir situation yooyu, ndox mi mi ngi jóge fu nekk, bari loolu, bato baa ngi tëmb ci kaw ndox mi. Nuux mi ngi woo doomam, di ko woo ci làmmiñu baay, mais nekkul woon di ko woo ci làmmiñu yonent, maanaam di wax ak moom en tant que papa ak doom, pas en tant que yonent ak ku muy woo. Nuux na doom ji: doom, te nga ñëw ànd ak ñun te bañ a topp yéeféer yi. Waaye nag malheureusement doom ji Yàlla nammul ci moom texe, ak texe di la namm ci moom. Moo tax lan la tontu baay ji? Baay, jaru ko, dinaa jàpp fi ma nekkoon, nangu ma woon ànd ak yow te duma ko nangu. Li may def mooy ci kaw montagne bi laa jëm, ndox mi duma fa fekk te dinaa mucc. Baay ji am lu ko naqari loolu, mu ne ko: doom, dangaa xamul rek, tey kenn dong mën a mucc mooy ku Yàlla yërëm. Ci moment yooyu ñuy discuter, ñëwal ak duma ñëw, ndox mu baree bari jaar fa, dox seen diggante, yóbbaale doom ji, boole ko ca ñey alku. Baay ji am na lu ko naqari loolu en tant que nit, mu jooy. Léegi nag adduna bi mën nga ni tukki ne tukki bu ndaw, parce que lépp loo xam ni mi ngi doon dund te nekkul ci bato boobu rek dee na lépp, ndox mi bàyyi bu fi dara, lépp a dem. Léegi nag gannaaw ba nga xamee ni Yàlla wone na kàttanam, wone mën-mënam, wone ni moo am def ak dindi, moo sañ, lépp raaf na, lii dund lépp jamono jooju ñu ngi ci bato Seydina Nuux. Yàlla daal di sant na univers bi pour mu dal. Mu ne asamaan si na téye ndox mi mu doon wàccee, Suuf si na naanaat ndox mi nga xamee ni moo joto taa ci kawam, gannaaw ba nga xamee ni arrêté na ball bi mu doon ball. Léegi nag bato bi mi ngi teer ci benn montagne boo xam ni ñu ngi koy tuddee Aljuudi. Léegi nag Nuux daal di génn ci bato bi ak képp koo xam ne mi ngi fa woon, ñu war a commencé sosuwaat sosu bu bees. Ñu ngi nekk ci suuf soo xam ni suuf su laab la, kenn mësu faa mooy Yàlla, parce que déjà ay nit nekkuñ fa woon. Suuf soo xam ni ak bokkaale ak tooñ ay bàkkaar jegewu ko fenn. Léegi nag fa la nit ñi commencé di sosuwaat ba agsi fii ñu agsi ba ñun ñi. Loolu moo tax Seydina Nuh alayhi salaatu wassalaam moom la ñuy tuddee ki nga xamee ni mooy baayu ñaareel ci nit ñi. Al abul awwal, maam ki nga xamee ni mooy première baayu nit ñi mooy maam Adam, Seydina Adam, parce que képp kii nit moo la meññi, ci moom nga sosoo. Nuux nag la ñuy wax al abu saani, muy deuxième père, parce que kat ba nga xamee ni Yàlla décidé na pour alak lépp liy dund, Nuux la ci xool ak ñi ko gëmoon, daal di leen di sauver. Donc loolu moo tax moom ñu koy tuddee deuxième père. Loolu moo nekkoon histoire Seydina Nuux alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag dafa am lu ñuy jàngal. Daf ñuy jàngal ni bato bi nga xamee ni ci nga mën a yéeg pour mucc, toujours bato la boo xam ni danga koy construire, danga koy tabax, defar ko ci ngëm Yàlla ak muñ, te xam ni loo muñ mu jeex, lu metti nga muñ ko yàgg-yàgg, neex-neex bi dina ñëw. Loolu mooy li nga xamee ni mën nañ koo tënk ci histoire Nuh alayhi salaatu wassalaam. Di am bëgg-bëgg te di am yaakaar, continuer ko noonu yonent yonent ba agsi ko ci saxaaba yi, jàmbaar saxaaba yi, incha allahu. Di ñaan Yàlla may ñu tal ak mën bañ mën a matal yéene boobu ak bëgg-bëgg boobu ci jàmm, ñu bokk ko fekkee ñu ñëpp ci jàmm, incha allah.